Ndax nit sax jigéen bu yëkkati woon alal ñëw na ko damaa bëgg génn ci sëy bi, am li nga ma joxoon nga jëlaat ko may ko, war naa mën a dagan ci koo passé ay 1 an, 2 ans, 3 ans ensemble. Mu sonn ci yow, man ci yow lu ne. Yarul di muñ. Sama laaj bi ak légitime.
Question bi ni nga ko posé moo baaxul sax, waaye kon bu doon posé nga ko, bu doon posé nga
Xoolal mi ngi jaay borom xam-xam.
Mi ngi
ko,
Jibi Jaxate,
xalaat, mi ngi
waaw,
sociologue.
xalaat.
sociologue. Parce que question bi maa mantu dafa garaaw.
Fi mu ne solu na.
Mantu bu la bëggee dugal day sol mbubu journaliste bi toogee nii posé question wu dugal la.
Waaw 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 waaw.
Pour nga xam ne question bi, ma xam ne question bi ni mu la ko posé rek, question direct réponse directe lay doon.
Damay lem question bi, dama koy lem ci biir.
Waaye dinaa ñëw tuuti nag. Gis nga mantu, man duma ko def, ñaan ma Yàlla def ko te duma ko digal nit. Moo delloo ma, man duma ko def te duma ko digal nit te ñaanuma Yàlla def ko.
Delloo ma.
Dafa am sëy boo xam ni damaa jàpp nit bu xasee ba maye day fàtte.
Waaw.
Boo demee bay fayeeku la nga defoon sëy ba mooy musoo koo fàtte.
Dëgg la.
Dégg nga ma?
Dëgg la.
Boo xasee ba bay fayeeku la nga defoon ci sëy ba mooy musoo koo, la nga maye woon musoo koo fàtte.
Oh, am na question bu neex moo war posé oustaz suba, amaat amaat ngeen fàttali ma ko ci laaj bi.
Waaw,
Ndax ku la yoreel bor nga bëgg a summeeku ci sëy bi, du ngeen jël bor ba teg foofu?
Fii ci we.
lu neex nga wax.
Ah, bu subaa oustaz faw amaat amaat dencal leen ma laaj bi ba suba.
Oh,
Maanaam sa jëkkër ne la fay ma,
lu neex. Fekk mu yore la ba.
jox ma sama may gu njëkk, fekk 500 000 la la mayoon, yoreel na la boru 700 000, ndax mënuñu ko ci tiire?
Waaw, waaw.
Téye leen ma laaj suba ba oustaz Mohamed Mbaye ñëw incha allah.
Loolu question ba oustaz bi, question yi oustaz bi moo ko ciy tiire, moo ko ciy répondre, moo ciy répondre.
Mooy répondre kay, moom laa ko posé sax.
Mën naa répondre, da ko ci du répondre.
Waaw, léegi man ma nekk fi ma nekkoon kon. Ginnaaw oustaz ñëwagul,
Fi mu toll nii xoolal bor ba day génn lay bañ a tontu.
ginnaaw oustaz ba day ñëw, ginnaaw oustaz ba, oustaz day ñëw.
Il est très, macha Allah, il est trop fort.
Ah,
Kii en communication.
Du ci wax, du ci wax.
du ma ci wax, du ma ci wax. Léegi nag problème mooy nit du maye ba pare di ko fàttali.
Fatou Seen mi ne daf la bëgg a def papa, ma dog la. Borom Gambia neen daf la bëgg a def papa,
Waaw, nangul naa ko ko, nangul naa ko ko. Waaw,
Papa ju daas
daf laa bëgg torop.
nangul naa la ko. Am nga papa ju baax, bu yiw, bu lislaame,
Waaw.
bu riis.
bu riis, incha allah. Nangul naa la ngay sama doom, incha allahu rabbi.
Fatou am nga papa ju bees, macha allah.
Gis nga mantu, képp kuy maye di ko nanguwaat rek la nga may woon fàtte woo.
Dëgg la,
Te histoire nu mu mën a toll nag ci àdduna laa la wax de, diggante ak jabar mooy am na bis bu mu la bégalee loo xam ne ëpp na 100 000, am na mbégal gum la bégal goo xam ne ëpp na ay millions.
dëgg la.
Te gor yu góor yëpp dañuy fàtte li ñu joxe, waaye dañuy fàtte lu bis bi nga nee waaw, ndax moo dàq milliard. Ndax waawum jooju bu doon da nga koy jënd, di nga ko jëndee alal gu dul jeex. Mooy dama laa bëgg a def soxna, nga ni ma d'accord naa, d'accord am googu bu doon da nga koy jënd ci ay jamono, ndax mën na am na say moroom yu mës a ñëw proposé ko ko mu lànk ko. Est-ce que comprendre? Moo tax man du ma ko digle, du ma ko def. Mais yan circonstance la góor gi toll bañ ko delloo ma? Bu ñu fàtte nag ni
Yéen ñi rek.
waaye delloo ma ñeññi googu, ñeññi gi dinaa ci dikk. Circonstance bi góor gi toll nag bañ ko delloo ma, bul fàtte ni ku jigéen ki waxuñu ko may ma baat, moo ni doyal naa ci sëy bi
Mais comme góor ni muy doyalee di la fase faal.
di la fase. Waaw, waaye nag bul fàtte ni li ñu may góor lépp mayuñu ko jigéen, li ñu may góor yëpp mayuñu ko jigéen, moo yor baat bi.
Dëgg la, nangu naa. Moo yor baat bi.
Kon yow boo demee ba doyal ci sëy bi, xanaa xamoon ni jigéen doyal na ci sëy, ñëw waxtaan ak ku góor, waxtaan ak moom, li may wax xam naa ko, ñëw waxtaan ak ku góor ni ko sëy bi mënatu la dem, te bu continuer mooy suñu doom yi dinañ si dund loo xam ni day ñaaw, waaye bu continuer ñun ñaar sa dootuñu am ci jàmm. Est-ce que duñu tàggalikoo benn moment wax wax yu rafet, ku jigéen ku góor ki may ko baat te du ko laaj?
Mais des fois sëy day tollu foofu,
Day toll foofu de, day toll foo xam ni
day toll foofu, tàqalikoo gën ànd continuer.
Mais moo tax ñu lay may nga jàpp yi de jigéen ci biir kër gi.
tàgg ci biir kër gi.
Temps boobu ngay def pour bëgg fase te di réfléchir lii mu génn kër gi, lislaam daf la may nga bàyyi ko fi, nga jàkko idda, nga xam ndax di nga ko mën a muñ, di nga ko mën a résoudre.
Ngeen jéem a résoudre problème yi.
Ah, léegi nag circonstance bi jigéen bi toll, jekk ba si yàgg dagg buum bi, est-ce que comprendre nga? Su boobaa nag dañuy fàtte la woon démb, ñëw su boobaa tey la ñuy waxtaane, mooy doyal naa ci sëy bi, ba ma dem, delloo ma la ma la joxoon te nga dem sa yoon. Mooy andi delloo bi. Koo dégg mu ni delloo ma rek, mooy sëy ba am na fu mu toll.
Démb ñoo ngi may nettali benn taximan, nee na ma dafa am ku mu yóbbu ndaw si, ñu toogloo ko, mu ni man maa doyal ci sëy bi, bëggatuma. Jabar ji, jëkkër ji ni ko lu ma la mayoon delloo, mu jox ko jabar ja mer, jël paan yaag cin yaag yëpp yëpp ci taxi bi. Nee nañu waa ji dafa départ ba yem ci benn dëkk pël, fa la gaare taxi bi, mayewaat cin yaag, mayewaat lépp, dem yoonam.
Dafa soxor.
Xam nga baax ma expliqué.
Yenn delloo yi moom soxor kese la.
Mécontent.
Ah,
Dafa mécontent.
Mécontent.
mécontent man.
Dafa bari am góor yu mel noonu nag, nga baal ma faal, góor ñenn ñi di déglu tamit baal ma, dafa am góor ñoo xam ne ñoom bëgguñu la jëfandikoo waaye bëgguñu kenn jëfandikoo la.
Waaw, jëfandikoo loolu am na.
Wala boo
Dañ lay mettital, toroxal la, heure buñ la bëggee fase fase la, mais duñ la fase parce que bëgguñu nga am beneen jëkkër.
surtout nag su fekkente ni yow yaa demande divorce sax, ci la seen xol di gën a daggee.
Di gën a tàng, waaw,
Waaw,
Parce que ñoom buñ la fasee dañ wane ne même suñu buggul fase bi
seetlu naa loolu.
mais nag góor nag bu dee fase day histoire.
dinañ ca sagu, dinañ ca sagu.
Góor nag bu dee góor goo gis mu fase daa histoire fase.
Mais mën nañ beneen histoire sax, mën
Góor
Man na bañ a histoire.
nañ dem ba xam ne sëy bi neexul ñu wala ne la
waa non,
Man nga ne man nga
fase naa la,
loolu ànd naa ci.
bàyyi jigéen ci kër.
mais loolu am na fi.
Mais jigéen goo xam ne rek jekk ba si yàgg tamit xeeb sa jëkkër, gis leneen, ñëw ni la may ma sama baat,
Mais boo ko fasewul leneen am ca. Fase ko.
may ma sama baat.
Xam nga nit bu taxawee ne la may ma sama baat, maa bëggoon bëggatuma, man je trouve que relation boobu amatul lu ñuy def ensemble.
Waaw, bëggatuma. Waaw waaw, d'accord naa. Waaye nag moom waaw, après ñu ñëwaat.
Donte nag am na ñu ko waxoon ba pare waxtaan am, ñu xam ne nekkuñu woon ci yoon, am nangu naa loolu.
Waaw, ñu ñëwaat. Waaye fi góor toll, fi jigéen toll.
Mais man pour man daal nit, mais pour man jigéen, mais pour man faal nit ku taxaw ne dëgg dëgg bëggatuma, damaa bëgg lii jeex, la yoon mooy ñu jeexal ko.
Waaw waaw, am na ñu ko waxtaane, ñu may leen.
Waaw, nangu naa, wax naa la loolu.
Waaye góor ñi fi ñuy fayee ko mooy fa jigéen nga waxee fa la fayee ko amee.
Waaw, même njaga bu fekkee dañ laa ñaan baat nga may sax delloo alal amu ca, parce que ànd ngeen lu ko jar te loolu mënoo ko delloo.
Waaye lislaam a ngi fi, amoon na lislaam ak lislaam ba mu ne delloo ko rek la xamoon lii lépp dina am. Ba lislaam ne di nga ko delloo la xamoon ni lii lépp jox.
Te boo koy delloo can bi ci jàkka ji rek nga koy delloo de.
Déedéet, can gi Yàlla la, can gi xaalisu, can gi alalu Yàlla la, kenn du ko delloo. Premier cadeau ba ngay delloo de, ngay delloo de, can gi alalu Yàlla la, 15 000 francs yooyu.
Premier cadeau bi ngay delloo.
Du ma la delloo dara,
Waaye ku weddi bi ma laaj ma man
Yow bu la joxee may gu njëkk 1 million, joxe ca jàkk ga
du ma la delloo dara.
ba ma meree di tas sëy ba,
23 000 par exemple, yow 1 million bi ngay delloo.
maa la wax loolu de, ba ma meree di tas sëy ba laa la wax.
Ah waaw, li ngay oustaz Matar moo ko leeral.
Ñu ni ma can nga ngay delloo, ma jël 15 000 francs yi def sama poos, ñëw boole kook fulla ak fayda, yegg si rek daan wax waxtaan wi moom jëru ko.
Mais lii suba moom spécial summeeku sëy la ñuy waxtaan. Lii lépp oustaz foog mu leeral ko, parce que tamit boo amul 1 million te bëgg a génn ci sëy bi nag.
Waaw, waxtaan wi moom jëru ko. Adja Ndaak, xam nga lan la, ginnaaw can gi la moom wax ma ñaata la.
Waaye nag fase ma nag kun ko wax nga war a wàcc. Soo di nit ku am
Bismillah, ta
Fase ma.
valeur, jigéen joo àndal
bàyyil tàndaak mu développé ko. Bismillah, développé, bismillah.
Waaw
am ak moom ay doom, jaboot ak moom,
Xoola mu ne fase ma, tiit na ci fase ma wi
waaw, fase ma daa rëy de,
ngeen ànd ci bi muy man mu dem di la xool, di la analyser, di la
fase ma.
daa rëy.
étudier, di la xool, di la jàngat ba toog à tête reposée ni la man dama bëgg nga may ma sama baat, yow moom rek ak Yàlla.
Waaw, nii la fase ma. Waaw
Subhaanahu wa taala.
Nga ni ko demal nga réfléchir, mu dem réfléchir ay weer, nga ñëw laaj ko mun la fa ma ne woon maa nga fa.
waaw kay.
Nga laajaat ko mu wax la ko, may ko baat.
Ah,
Maa la ko wax.
fekk mu gis beneen góor, wax ak moom beneen góor.
Boo ko non, même mën na bañ a gis njaga, mën na bañ a gis kay beneen góor.
Waa bismillah, con tàndaak day ñëw ak yow ci boo ko deful conséquences yéex ñëw.
Demal
Voilà, yow mën na bañ a gis beneen góor, c'est pas parce que gis na beneen góor.
yow sànq nee nga góor, jigéen fu mu am doom mooy mës naa neex.
Waaw.
Waaw, mais non non non, njaga loolu passage
Góor am, jigéen am na doom foo xam ne sëy ba neexul. Ah,
Waaw, mais sëy tamit mënu leen sëy 2 ans du benn fan boo xam ne sax neex na.
la dans la vie d'un couple. Amu na waa mu ngoog, c'est ça. Ba pare njaga bàyyi buñ demandé divorce nga ne parce que
Il faut mu am benn fan bu mu neexee, même bu dee benn heure la moo neex ci fan bi sax am na.
nit dina am ñeenti doom fekk sëy ba neexul de.
Mais am na benn fan bu mu neexee fa, am na benn minute bu mu neexee wala benn
ba pare njaga dooni dama demandé divorce.
Tabaski lay doon de xanaa.
seconde.
Demal ma
Nga ne
Xam nga soo demandé divorce du caagin da nga gis beneen góor.
ne xanaa ab tabaski la.
Mën naa am ngay demandé loo xam ne dem nga ba mu sës ba attanaloo ko, nga taxaw demandé divorce, xalaat xam ni kii soo continuer ak moom mën na jur leneen la neexul te mënatuloo dem, te natt nga sa bopp ci biir ak ci biti, nga demandé divorce tas toog.
neex na daal.
Am na ñu ko def sax toog far sax bëgguñu ko.
Waaw, xanaa moom boo insister di ñaan baat dañ naan da nga am far wala da nga bëgg a lekk ci nekk ci lu la neex.
Am na ñu ko def far sax amuñu ko, amoo sax far. Non, mais loolu ki bañ a wàcc wala ki bañ a fase wala te loolu gàcce la ci góor.
Waaw, aka ñoo gaaw ci dafa gis leneen moo tax mu sonal la.
Ànd ak jigéen mu dem ba xalaat ba réfléchir ba xëy ni la may ma baat, nga bàyyi ko ay at muy xalaat te ba léegi delluwul gannaaw, sib na la bàyyi ko.
Dëgg la,
Bari na lu ko naqar loo xam mun la ko wax, parce que am na loo xam ne kersa la nga jàkkaarloo nit ama moom yenn njaboot yi di ko wax.
dëgg la,
Tu préfères nga teer li ngeen li la boole ak moom, nga ñaan ko baat rek mu dem nga dem, sans pour autant nga rendre compte kenn.
dëgg la.
Du caagin nag am naa beneen jëkkër wala am naa beneen góor dans ma vie, parce que ki am beneen góor dans sa vie sa demande divorce
Waaw, mën naa liyee ñaari.
en général. Su dee jigéen ju bon ba am jëkkër di am beneen góor dans sa vie du demande divorce, dala cay bàyyi ne ci li ko neex ay tam
Parce que jigéen ñi yeewu nañ léegi, xam nañ ne bés boo tasee sa sëy ndax sa far, far ba du la takk.
du la takk.
Li yeewu nañ ci loolu.
Te saa yoo nekkee say góor gi la cokkaas bëggu la.
Dëgg la.
Ma ni.
Légalité bi nga nekk. Mu bàyyi la fi. Wuti keneen, yow nga wut keneen di sëy ak moom.
Mu bàyyi ba nga nekk ci xalal bi.
Am fitu ñëw di la cokkaas, respecté wu la. D'abord. Du bëgg sax ñàkk respect d'abord.
Dëgg la.
Parce que dafa nekk ci buum dans les liens du mariage. Dafa nekk ci buumu sëy di sëy. Par respect ci jigéen ji, ci personne am moom, ci jëmmam, nga jox ko orma. Tasul, fasewul, xulowul, xeexul, nga koy cokkaas. Di koy ne ay message, di woo téléphone, boo dajee moom naan ko may tasal ñëw ma takk la sa waaji dara. Maa ko yor, am na góor ñu mel noonu.
Waaw.
Mais loolu yëpp da ngeen di may kanam. Bukki bu dajee ponk ca doxin wala. Na yoo xam soo ko mayul nit du osé wax la ko. Bari na lu góor di def loo xam ne jigéen a ko may bunt. Mantulaay, bari na lu jigéen góor di def jigéen loo xam ne jigéen moo ko may bunt. Soo ko may bunt di ko def. Te saa yoo sëyee di xalaat leneen, booy boo nga tas.
Moo gën. Mais am na.